Waaw, waaw, café gi, café gi.
Waaw, waaw, waaw.
Waa café gaa yi nii, waa Xelkom.
Ak sa waa mbana gaa ngi jël leen. Mi nga noonu rafet na. Waaw, jëlal baax. Pala ko yegg si na. Waaw.
Waaw, waaw, waaw.
Mi nga waa café gaa ngi.
Sa café ga la.
Waaw, sa café ga la, waaw.
Waaw, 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 waaw.
Sa café ga la, café gi. Waaw, mooy loolu.
Sa café ga la.
Waaw, mooy loolu. Kee mooy patron bu mag bi, jël ko ndog yi lépp. C'est vrai. Café ga la, waaw, waaw.
Salaamaaleykum waa Bayakh TV, ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax. Ñëwaat nañ ren ci ndog yi nga xam ne fii leen ko defee woon daaw. Ren nag ñu ñëwaat dikkaat fekkewaat ko comme ni ko gars yi defee woon daaw. Ñu nag dem si président bi nga xam ne moom moo fi ne, muy Baye Faye, ñu tàllal ko suñu micro, bu ko defee ñu laaj ko maanaam nan la ko préparé ak naka la ko organisé. Waaw, xaaral ma ñëw gis sama waa ji. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Mbaye, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, léegi li la doon laaj maanaam mooy daaw defoon nañ ko, fekkewaat ko ren. Ren nag, ren nan ngeen ko préparé ak nan ngeen ko programmé ak li ngeen defoon daaw, ndax def ngeen duubal tamit wala?
Waaw, dëgg la, comme ni ñu ko defee woon daaw rek. Bon, toog nañu waxtaanaat ci comme noonu ci anam yi ñu ko defee woon. Bon, jéem nañu nag yokk suñu doole tuuti. Waaw, loolu wax dëgg Yàlla toll nañu foofu daal. Waaw, di jéem nag di góorgóorlu rek, faaw ngeen jàpp ci tamit, xam nga muy gën di baax. Waaw.
Ñu gis ñi tamit yéen a ngi teg ay mbanay café yi, mbanay tufe yi, mburu mi, tàndarma ji, ah, ñu gis ni comme ni ko gars yi yeneen di defee. Gisuñu leen benn yoon ci tali bi tamit ngeen tàllal seen këll, lu waral lool tamit?
Waaw, loolu tamit dëgg la, mais lépp nag dañuy ñun moom ci comme na ma la ko waxee woon rek, ñàkk ñu ki joxe. Waaw, ci anam boobu la ñuy doxee. Waaw, lépp dañ koy dajale ci suñu biir rek, fu suñ doole yem rek ñu defee ko noonu, jox ko jaamu Yàlla yi ñu xéwloo ko.
Waaw, looy wax gars yi nga xam moom nga àndal nañ ci waañ yi?
Waaw, di leen gërëm ñoom ñëpp, surtout boy yi. Waaw, ñoom parce que lépp ñoom la, ñoom ñooy def programme yi, ñoo ciy dox, ñoo koy lijjanteeg lépp. Ñun ñoo ngi seen ginnaaw di leen gunge rek ak di ci jàpp. Waaw, particulièrement yow mi taxaw ci nga bokk, yaa ngi ci biir. Waaw, lépp yow la. Ak Top Pro. Waaw, ñëpp a ngi ci biir. Voilà.
Waaw, en tout cas daal kàddu yi mi ngi noonu, kon kàddu yi rafet na, am na solo. Looy tëjee ak looy dénk gars yi nga xam ne maanaam ñu ngi seetaan Bayakh TV?
Waaw, di siyaaraat ñëpp rek, di baaluwaat ñëpp ak ci weeru koor gi, ñaan Yàlla boole ñu baal, nangul ñu suñuy koor, particulièrement à Bayakh TV tamit, di leen ñaanal site bi xam nga doon ay télé yu gën a kawe ci àdduna, ñu am ci ay maanaam lépp luñ ciy séntu daal, yal na leen ko suñu borom defal daal, mu doon lu yaatoo yaatoo yaatu, parce que seen liggéey rafet na vraiment, macha Allah. Ñoom dañuy taxaw fépp, di taxaw ñëpp, ku am naqar gis leen, ku am bànneex gis leen. Kon nag vraiment dañ leen di sant bu baax a baax daal, voilà.
Ok, jaajëf. Kon mbokk yi, yéen a ko gisandoo, wax ji mi ngi noonu, kàddu yi rafet na. Tey ñu ngi fii, fii leen ko defee woon daaw, ñu defewaat ko fi ren. Di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay déwéni déwéni déwén. Di ñaanal tamit Bayakh TV mu jëm ca kanam ba nekk télé yu ngand comme ni mu ko waxee. Gars yi ñu ngi nii liggéey liggéey bu rafet bu am solo, muy ndog yi nga xam ñi ngi koy def chaque année. Tey ñu ñëwaat defaat ko, ànd si ak suñ président Baye Faye, ñoom Mbaye Thiam. Fii mooy Xelkom, ah, fii mooy Xelkom. Waaw, ànd ci ak ñoom Mbaye Thiam, ñoom Malick Koumba, ñoom Ibrahima. Vraiment liggéey bi rafet na, am na solo. Waaw, di remercier aussi tamit waa Bayakh TV quoi, ndax dañ leen di woo rek ñu déplacé wu ñëw. Kon ñu ngi leen remercier, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di remercier Top Pro.
Bis bi moom neex na moom, bëgg nañoo dem, yaa ma gën a xam, xoola bay teg ay gileem ak i nag. Wóor na Yàlla di berne waa dëkk bi baax, yaa ma gën a xam. Waaw, weeru koor gi nag du yam fii, koor gi moom yaa ma gën a xam, day jàll rek. Mbay fi njëwrin mbay.